UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Ñaari waxtaan, ñaari mbir yoo xam ne ko nemmeeku nanu ko ca bii déggoo am na ca ba ca des nag ba fi mu toll nii daanaka ak pëcc xooloon ci jot nemmeeku. Yéen kaay yu bëri daanaka kenn ku ci ne dikk nga ak la nga ci nettali. Sunu naataangooy xëy duñu xamal ne jàngalekat yi gouvernement bi ña nga doon amal ay waxtaan, waaye tam way politique yi ñoom itam ña nga woon ca geneen wàll ga di amal ay waxtaan. Sunu naataangooy di Le Soleil diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku day jamono ji wàllu njàng moom li teel na lool askan wi. Jàngale yi kat yi nga xam ne kon ñoom ñu nekk ci syndicat yi doon na amal waxtaan wu yaatu seen digganteek nguuru Sénégal. Nguuru Sénégal am na ci leen lu teg na ko ci table fi mu toll nii dal na xelu ñenn ci syndicaliste yi. Yéen kaay yu bëri dinu ko nettali, dinu xamal ne démb ba 2 heures du matin waxtaan yi ña nga ca woon. Sunu naataango yi dinu xamal nag ne bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'intérieur, ministre de l'éducation nationale, bés bi Le Jour ma ngi ñuy xamal ne juróom ci ay syndicat doon SENS, SELS, UDEN ak SELS authentique ak SNELAS FC. Yéen kaay bi dinu xamal ne ñoom ci juróom yooyu nga xam ne kon bokk na ci juróom ñaar yi demoon wuy ji, ñoom nag nangu nañ lii nga xam ne kon moom la nguur gi teg ci taabal ji. Yéen kaay bi xëy duñu xamal ne am na sa nag ñeneen ñaar ñoo xam ne kon lànk lañu def, muy waa CUSEMS ak SAMES SAEMS. Ñoom nag lànk nañu li nga xam ne kon moom la leen gouvernement bi dikk. Yéen kaay bi diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ñaari syndicat yooyu nee na nag ñoom duñu xaatee mu gun loole nga xam ne kon moom lañu fa gisagun. Faaw rek ñu jox leen kayit ñu dem ba ci seen ay ñooñ doon base bi ngir waxtaan ak ñoom, xool ba xam dëgg-dëgg ban taxawaay lañ ci war def. Yéen kaay bi moo xëy duñu ko nettali. Yéen kaay ba tey duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji li des ci wàllu waxtaano ba tey mi ngi soxal lu jëm ci wàllu ndàmpaay jëm na ci seen wàllu dëkkuwaay di indemnité de logement, ak lu jëm ci wàllu indemnité d'enseignement, ak lu jëm ci contrôle encadrement doon rek wàllu njàngale mekk saytu gu dañu koy waral di am. Yéen kaay bi ba tey duñu xamal ne kay coola kon fi mu toll nii ba tey des na ca. Vox Populi yéen kaay duñu xamal ne accord 2 heures du matin la ñu gis ci diggante ñi di jàngalekat yi kilifa nguur gi, waxtaanu doon na ko ci amal. Yéen kaay bi duñu xamal ne syndicat yi di SYNES, SELS, UDEN ak SELS authentique ak SNELAS FC ñoom nag nangu nañ li nga xam ne kon nguur gi teg na ko ci taabal ji. Seen xaatim sax ma nga ca këyit yi nga xam ne kon moom la ñu fa baax. Yéen kaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemee ko nag am na si yeneen ñaari syndicat yoo xam ne ñoom lànk na ne signé guñu, muy CUSEMS, SAEMS. Ñoom nag nee nañu këyit yooyu nga xam ne kon moom lañ bëgg ñu xaatim ko, faaw ñu jox leen ko ñu dem ba ci seen base waxtaan ak ñoom, xool ba xam liñ leen yónni woon ndax loolee mën nañ koo xaatim waaw wala de. Yéen kaay bi di ñu xamal ne fi mu toll nii kay ñu ngi toog di leen déglu. Sud Quotidien yéen kaay moom xëy di xam rek ne luñ ci mën di nemmeeku kay waxtaan yi nga xam ne kon doxoon na ci diggante nguur gi ak ñi nga xam ne ko ñoo di jàngalekat yi, waxtaan wa metti woon na lool. Yéenekaay bi nekk ci groupe Sud Communication mu ñuy xamal ne kay waxtaan wi ñu ngi ko doon amal ni ki démb aljuma 25 fan ci weeru février atum 2022. Su naataango di xamal ne 10 waxtu ci suba lañu ko tàmbali ba 2 heures du matin la ñuy doog a jóg ca taabal ja. Yéenekaay bi di ñu xamal ne diggante gouvernement ak ñii di jàngalekat yi kay waxaale wa metti woon na lool ci li nga xam ne kon mooy poñ yu tegoon nañ ko ci taabal ba. Yéenekaay bi ba tey di ñu xamal ne loole nag jaroon na bàyyi xel. Walfadjri Quotidien ne nag jamono ji moom daanaka noyyi waat la xaw a def bu baax a baax, ne nag li nga xam ne kon gis na ko dal nam xel ci li nga xam ne kon moom moo di njàng mi njàngale mi ngir rek ñu mën cee am ak saafara. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal rek ne jamono ji kay as déggoo kon jot na koo gis ci ñi diggante jàngalekat yi nguur gi. Yéenekaay bi xëy kay mel na koy sar xole. Sunu naataango di ñu xamal ne nguuru Sénégal kay ci li nga xam ne kon moom moo di 90 milliards yi njëkkoon na ko teg ci taabal ji, yokkaat na ca yeneen juróom-ñett. Sunu naataango yi di ñu xamal ne kay loole kon lu jar a bàyyi xel la. Leneen lu soxal caution bu jëm na ci wàllu ko jongante bokk moomeel yi bu ko jongante législative yi nga xam ne ko ñu ngi koy waajal 31 fan ci weeru février, weeru kusulet atum 2022. Yéene kaay yu bëri del si waat nañ ci diñu xamal ne ministère de l'intérieur ak ñii di parti yi nekk ci kujje politique nguur gi doon nañu waxtaane. Sunu naataango yi di ñu xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku, ñi bokk ak njiitu réew mi doon majorité bi, ñoom nag lu jëm ci wàllu ko digge yi la ñu bëgg mooy képp koo xam ne kon yor nga liste bëgg a bokk ci jongante yi la faaw nga joxe 15 million. Kujje politique ne leen mukk, loolee ëpp na, 5 million dong la ñu bëgg. Sunu naataango di ñu xamal ne waxtaan wa kay yàggoon na tam metti lool ci diggante ba nag daanaka ak déggoo mujj ñu ko ca am. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne kay jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di ministre de l'intérieur moom moo yore cëggal gu moom moo yore àtte diggante ñaari wàll yi ngir mën a xool dëgg-dëgg jongante yooyu nga xam ne kon jàpp nañu ko 31 fan ci weeru sulet atum 2022. Kenn ku ci nekk bëgg a bokk ci wàllu jongante yooyu, moo xam liste yi wala coalition yi, loolee ñaata Nga war a joxe. Yéen kaay bi xëy duna xamal ne kay arbitrage ba ma nga ca seenu ko diggante su naataango yi dinu xamal ne kay diggante 15 ñii di juróom loole naka lañ ko war a mën a àtte. Yéen kaay bi dinu xamal ne kon kay nanu bàyyi rek ba xam ministère de l'Intérieur fan la cee mujje. Yéen kaay bii di Enquête xëy dinu xamal ne waxtaanu tax dëggantaan kay lanu nemmeeku woon niki démb ci diggante way politique yi, moo xam ñi ci kujje gi, ñi ci nguur gi, kenn ku ci nekk yaa ngi doon xëcc jëme sa boor. Yéen kaay bi dinu xamal ne waxtaan wa nag lu jëm ci wàllu parrainage bi am na ñu bëggoon nu ñu waxtaane ko fa lool, waaye nag am na ñeneen ñu bëgguñu ko woon a dégg benn yoon. Yéen kaay bi xëy di nu xamal ne luñ ci mën nemmeeku bokkul woon ci liñ doon waxtaane ni ki démb. Sud Quotidien yéen kaay moom nag mi ngi xam le ne Antoine Abdoulaye Félix Diome mooy ki nga xam ne kon mooy rek kàddu gu mujj gi ngir mën a xool dëgg-dëgg lan la ñuy laaj ci koppar ngir képp koo xam ne kon bëgg ngaa bokk si jogante yi. Yéen kaay bi di nu xamal ne kay waxtaanu démb wa kay tàngoona lool la. Soleil yéen kaay moom dellusiwaat na ci njëg yi nga xam ne kon wàññi nanu ko, mu soxal ceeb bi, suukar seeg diwlin gi. Yéen kaay bi xëy di nu xamal ne naka la nguur gi def ba naka mën a wàññi lu jëm ci wàllu ko njëg yooyu. Yéen kaay bi di nu xamal ne 50 milliards yoo xam ne kon ay taxe la woon yu ñu waroon a jële ci wàllu ceeb bi, moom la nguur gi jéggale ngir rek mën koo dàmpe ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko njëgu ceeb bi, suukar seeg diwlin gi. Yéen kaay bi di nu xamal ne loole nag jamono ji askan naka lañu ko dundee. Sunu naataangoo yi del si waat ca Walf Quotidien moom xëy di xam le ne naam dëgg la day wàññi nañu njëg yi, waaye nag day am na niir wu ñuul kukk woo xam ne kon tiim na li nga xam ne kon moom moo di kilifa yi nguur gi ci lu jëm ci fan wala. Sunu naataangoo yi xëy dinu ko nett. El Hadji Malick Sy Souris jiite woon fi ay jamono président Fédération sénégalaise bu football wàcc na liggéey ni ki démb. Emedia.sn nañu koy nettali nu xamal ne ni ki tey ji sax lañ ko fas yéene denc. Yéene kaay bi di igfm.sn di nu dellusiwaatal ci jëmm ji nga xam ne kon moom moo dëdd, moom moo doon kan ak ay jaar-jaaram. Dakaractu.com lañu koy jeexale. Ñu ngi ci mbas mi di coronavirus. Yéene kaay bi diñu xamal ne réewum Sénégal gaaw tey bi 26 fan ci weeru février atum 2022, réew mi 15 nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji, 15 ñeneen ñu ko amoon wér nañu, limuñu ci kenn ku ci faatu, ñaara nga soytas. Mbokk yi, yéene kaay ngoog, dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.